هاج في القلب الاشتياق قديم للذي أعلاه جليل القديم.
Bin Baari Basiir saadahu laahu faydan. Yaa xiiratallaahi qif lii hinda mawlaaka wa addi anni duyuuni wa ati luqyaaka. Ñu ngi woy woy wi bàyyi koy ñaan ñu fayal ko ay borom. Yàlla nañu Yàlla fayal suñuy bor ci barke Baay, ci barke yonent bi ñu koy woy, ci barke waxtu wi, ci barke këram gi ñu koy defee. Yaa xiiratallaahi, ee yow tànneefu Yàlla yi, ee yow tànneefab Yàlla bi, xif taxawal li ñeel ma inda mawlaaka fa sa borom, taxawal ca kanam Yàlla. Wa addi nga delloo anni ci man duyooni samay bor. Wa ati te nga jox ma luqyaaka ma day yow nag, te nga may ma ma dajeek yow nag. Demal ci Yàlla, waxal Yàlla ci xasaa inu ma jiitam, nga tibb ci fayal ma samay bor, fayal ñu suñuy bor, te may ñu daje yow nag. Kii Oustaz Mbow nee na gis na tey, gis na biig bàyyi, gis bu wér. Oustaz Mbow, Oustaz Jànqa ya bàyyi ngi ñaan pour dajeeg yonent bi mu nga gént gis. Kon ki nga gis moom dong la. Wa ati jox ma luqyaaka ma dajeeg yow. Wa yasiran mu'natal aafiina musnadana fi til umuuri wa arjo fadla mawlaaka. Wa yasiran na nga yombalal mu'natal aafiina li nga xam ne mooy coonoog ñi lay xaar. Masnadana, ay yow mi nga xam ne yaay suñu wéeruwaay. Fi til umuuri ci mbir yii. Wa arjo maa ngi yaakaar nag fadla mawlaaka ngëneelu sa borom, maa ngi ko yaakaar day yaa yow yonent sallallahu alayhi wasallam. Inni tadaayantu lil ixwaani safwatana alayka laa naala ni accun bi olyaaka. Inni man Ibrahim day ak ñun taalibe yii tadaayantu leb naa li ixwaani ñeel suñ mbokk yi safwatana, yow mi xam ne yaay kuñ sell ki, yow yonent bu sell bi, leb naa ay bor jox ko mbokk yi alayka ndax yow. Dégg nga ni nga ko waxee, ndax yow, ndaxte ñii yëpp yow lañ yaakaar ba tax kon nag yaa tax bi ma dikkee ci yow maa ngi ñëw di la ñaan nga fayal ma bori kook bor yi, maa ngi lépp jox ndax yow. Laa naa la nii ngala bu ma jot xaj sun lott bi olyaak sa kawe gi, ngala ak jot bu ma lot bu ma ak lott bu ma jot ci sa kawe gi. Wa in qadayta duyuni aghnini sanadi xani tahamuli wasdud war wasdud wardut la war a doon la dëgg daf ko yàq de. Wardut kayda aadaaka, wardut la war a doon, waaye wasdut kay kenn du ko ñaan, dégg nga. Mu ne ko wa in qadayta boo fayee duyuni samay bor, aghnini woomalal ma ma nekk rechargement sanadi yow sama wéerukaay yi, xani tahamuli wëy suma yenu bori jàmbur yi. Boo ma fayee sama bor yi may ma koom boo xam ne du ma lebati kenn. War du den war dut na nga delloo kayda aadaaka pexeem sa noon yi nga xam ne ñu may pexeel, Yàlla na nga ko delloo. Fa abdu wuddikumu burhaamu soo asafin wa suftiqaarin wa sullin wa huwa qad jaaka. Fa abdu wuddikum jaamu seen mbëggeel bi, burhaam ak barham loo ci wax baax na, soo asafin borom njàqare la de. Jaamu seen mbëggeel bii tudd burham, tit na. Wa suftiqaarin te borom ak xaajo la. Wa sullin te borom ak tortaane la. Wooy barham burham na qad jaaka ñëw na la yow yonent bi. Maa bayna muntaqidin wa muxrimin wa adu win saamitin wa umamin wa huwa waafaaka. Kuréel bi ko wër. Maa bayna muntaqidin ci diggante koo xam ne dafa kontor dëgg weddi, wa muxrimin ak faye ko kati bor, wa aduwin ak noon boo xam ne saamitin moo may ndokk, wu moom it ak yitte lii de ci la Ibrahim nekk. Ñu ko kontor fayee ko koti bor, noon yoo xam ne bëgguñ dégg lu may mu xala ko ak tiitaange. Wowoo barham nag waa fàkk ñëw na yow. Aqisu yaa qaysu yaa qaysu yaa aqisu yaa qawsu yaa qaysal anaami aqis Abdan tunaasiuhu l ahwaalu min zaaka. Aqisu xetlil burham. Yaa xawsu yow xetlikat bi. Yaa xawsal anaam yow mi xam ne yaa xetli binde fi. Aqis xetlil abayd abdan jaam. Tunaasiuhu boo xam ne ma ngi koy xëccoo. Al ahwaalu mbir yi tiitaang yi. Min saaka ji xëcc xaw fii ñi xëcc xaw faa. Waaye xetlil jaam bi. Aska salaatin li gën a sell ci salaatu wa taslimil ilaahi alayka Yàlla nekk caw. Yaa xayaasi yow mi may xetli wa inni mën a kamande adahara ba àddinay tukki awaa kamaan la bëgg rek yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci barke wuy wii nga xam ne Baay ñaan na ci ñu fayal ko ay borom, mucc ci ay noonam, jox ko koom ba du lebati kenn. Ci barke woy wi, ci barke borom woy wi, ci barke yonent bi, Yàlla nañu Yàlla may loolu. Ñun ñëpp ñu am koom boo xamante ni dañ liggéeyal faydu bi nga xamante ni Baay Ñas dikk indi woon ko lu mooy pour defar nit ñi, pour xetli nit ñi. Yàlla nañu Yàlla jox nga xamante ni kenn ku ne bëgg xalaal tax na tey ñëpp kenn ku ne di def lu dul noona ci faydu bi. Yàlla nañu Yàlla jox koom boo xamante ni ndax kenn du demati di defati ay yu ñaaw yooyu. Amin. Nañuy ñaan ci diggante, puisque yii tawassul la boo xam ne boo ci accès da ngay ñaan, puisque fi ko bàyyi di ñaanee fekk na ñaan boo xamante ni direct la. Walahu aydan saadahu laahu faydan. Muhammadu, Muhammadun kullu ma fi rusli fihi tuwi. Muhammadun faasa minhu misru wal badawi. Muhammadun Muhammad. Kullu ma lépp loo xam ne gis nga ko fi rusul yi ci yonent yi. Tuwi ñi ngi ko lem fii ci yonent yi. Lépp loo gis ñu ne Noo, ne Ibrahim, ne Muusa, ne Insa, Sakariya, Yahya, nangam nangam. Lépp loo gis sa yooya, Daawuda, Suleymaan ak yépp, ñu ngi ko lem ci biir yonent lépp dafa rocceeku ci yonent bi rek génn, ñu ne ko Noo, mu rocceeku at ñu ne ko Ibrahim, mu rocceeku at ñu ne ko Muusa, mu rocceeku at ñu ne ko Insa. Lu ci génn loo gis rek mi ngi ko leemoon ci biir gaalu yonent bi, ci biir këntiyeen bi, roccee ko ci mu génn taxaw. Muhammadu Muhammad faasa texee na mi ni coom almisru, dëkk yu mag yi, wal badawi ak dëkk àll yi, dëkk kaw gi, dëkk kaw gi yépp ñu ngi texe ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nañu Yàlla texel. Muhammadun mixfari wa haykali wa sinaani wa huwa sayfi wa ya'loo xaama kulla xawi. Muhammadu Muhammad mixfari mooy sama casque weñ. Mixfar mooy mbaxana moom nga gis policier de nekk bu ENA wala bu nekkee ci guerre yi, loolu mooy mixfar. Wa haykali mooy sama jëmm ji taxaw. Wa sinaani mooy sama xeej. Woo moom sayfi mooy sama jaasi. Wa ya'loo dina kawe xaama kulli xawi, kaangu bopp képp ku bew, bépp lépp saay-saay. Jaasi jooju laay jël, jaasi yonent bi laay jël teg ko sa kaw, nga xalak ko. Bii taxasantu dahri lam aqif abadan jawra zamani fa hasbi laahu fa huwa qawi. Bii ci yonent boobu dong, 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 jaar ak ma jural fu mu jiitoo. Bii ci yonent bi rek, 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 rek. Jaar ak ma jural, loolu mooy xasru. Bii ci yonent bi dong, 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 yonent bi rek, rek, rek. Taxasantu lay sangewoo. Dahri ba sama àddina maa ngi dugg ci biir tataam ci moom dong nag. Walam aqaf ragaluma abadan faw jawra zamani jéng ak jamono. Faas bi doy na ma allahu Yàlla foofu moom qawi ku dëgër la moom Yàlla. Wa in madahtu rasulallahi niltu bihi kufraana zanbi fa qalbi bi sunubi kuwi. Wa in madahtu bu ma taggee rasulallahi ndawal Yàlla bi, niltu dinaa amee bii coom kufraana zanbi jéggalu mbàkkaar. Kon loolu jar na tagg yonent bi. Mu ñuy jàng téere yi bàyyi lépp loo gis rek, billaahi nit ñi def de nga xamante ni jël na seen téere, seen jël na taalibe yi li leen taxa rek tumaranke rek mooy won gannaaw, won gannaaw waxi bàyyi ak téere yi. Waaye bu fekkoon ni boo xëyee jàng, xam nga soo xëyee woy li, sa xel day daw ci yonent bi, day daw ci fajeekaay bàyyi fa mu daan fajee aajo, ñu fajalee fa say aajo. Wallaay, te mooy li dëgg. Man gis nga ba ma demee Koweït, wallaay, fi ni maa ngi bàyyi diwaan Koweït, maa ngi bàyyi benn Dubai. Fi ne bu may génn ni may nafaree alquran, bu guddi jotee noonu lay nafaree wuyu bàyyi wu nekk. Man ne guddi ne dinaa jàng rek, dinaa jàng benn, dinaa jàng ay xasida yu bare bare. Loolu la ngeen ko, nañ góorgóorlu ci loolu, mooy tax ñu xam dayoo liñ am. Wa in madahtu rasulallahi niltu bihi kufraana zanbi fa qalbi jéggalu bàkkaar, fa qalbi sama xol kuy Ñu ngi ko paasee tàngalee ko bi sunu bi, sama xol baa ngi tàng jëw ak i bàkkaar nag. Ku wi kawa ku watu ji firi paas, paase wu fer. Sama fer teg nañ fer wu tàng jëpp ak i bàkkaar sama xol, waaye teewut yonent bi rek la jublu. Laa darani abadan ma istu ma tasabat yadaaya bil Mustafa wa baytihi alawi. Laa darani duma lor abadan faw, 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 faw. Maa istu fekk maa ngi dund man Ibrahima Niass. Lan moo du lor? Maktasabat li fàggu yadaaya sama loxo. Sama ñaari loxo yii liñ def ci lu bon, loolu mënumaa lor. Lan laa ko amee nag? Bil Mustafa, ci darajaay Mustafa, wa bayti ak darajaay waa néegam, al alawi yi nga xam ne mooy alawi nii, tax na duma am benn problème. Bii tajatu walaw usibtu kulla asaabin qalla saaka li xaqi zanbiyal sanawi. Bii ci yonent bi dong, dong, dong istajatu lay xettale ko. Ndaxte jaara ji firi dëkkandoo, li muy firi ci arab mooy ajaara man tujiiru ko wa tujiiruhu. Fi la arab jële jaaru. Bii ci dong istajatu lay sàkkoo xettale ko. Walaw usibtu, buñ ma bugaloon, bu fekkee bugaloos na ma, kulla asaabin, bépp mbugal, xal la dafay néew saaka loolu li xàqi zambiya, ci xàqi sama bàkkaar asanawi bi nga xam ne mooy ak bàkkaar bi ma def ci at mi yëpp. Lu ma duma xam naa duma ya tolluwul sax ni bàkkaar bi nga xamante ni moom laa def man Ibrahima. Wa in ruhimtu fa rabbi rahimun wa karimun wa huwa ya'fu anni lazi jara wa nuwi. Wa in ruhimtu, fekkente ne yërëmees na ma, fa rabbi sama borom rahimun yërëmekat la, wa karimun te ku tedd la, wa huwa te sama borom yaxfoo dafa jéggale xani la si ci li nga xam ne jaraa mi ngi daw ñu jëf ko, wa nuwi ak li nga xam ne ñu ko yéene. Yàlla moo mun na yërëm bale loolu. Aska salaatin wa taslimin wa marhamatin ala nabii, ala miqdaarihi nabawi. Aska salaatin, li gën a sell ci salaatu, wa taslimin wa marhamatin ak yërmande, ala nabi, Yàlla nekk ci yonent bi, ala miqdaarihi, lu tolloog niwam ba, dayom ba, annabi bi nga xam ne mooy daraam dayom nubuwa ba, lu toll naa comme Yàlla na ko Yàlla defal salaatu ak salaam ak rahma. Sala alayhi salaatan lantihaa laha rabbi wa yuthifuni ma anka fiika ruhi. Sala, Yàlla na def salaatu alayhi salaatan salaatu boo xam ne lantihaa amul yemat lu laa ñeel ko rabbi sama borom. Wa yuthifuni mu may ma maa loo xamante ni, dégg nga, ruhi solo nañ ko, xan ka bàyyi ko ci yow, fii ka ci yow ci sa mbaax. Liñ solo ci yow ci mbaax, Yàlla na am salaatu salaam boo xam ne daf may may li nga xamante ni mu la bëgg. Wal aali ak aalu ba, wa sahbi ak àndandoo ya, suma taabiina topp ñi topp, wa taabihim ak ñi leen topp abadan faaw, min misrin ñi dëkkee ca dëkk Misra, aw xaraw yi nga xam ne wala ñu ngi dëkk ci dëkki kaw, dëkki kaw yu ndaw ya. Ñu dëkk ci dëkk Misri mooy dëkk capital yi, xaraw yi mooy dëkk ndaw ndawaan yi, mooy dëkk communauté rurale yi. Ñu dëkkee foofu yépp ak ñu dëkkee ci kii, Yàlla na nga defal salaatu wa salaam boo xam ne mu ngi toll ak noonu. Walahu aydan saadahu laahu faydan. Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu. Kullal ataayaahu wa adnaahu wa alaahu. Kullal ataaya wa adnaahu wa alaahu. Gis nga misaanu sihri loo ci dugal lu ci. Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu. Kullal ataaya wa adnaahu wa alaahu. Muhammadul Muhammad al Mustafa mooy keñ tànn ca xaalamul arwaax, nga xam ne jaxasoo ak dara. Awlaahu méngal na ko mawlaahu boromam. Lan la ko méngale? Kulla ataaya, lépp luy may Yàlla. May Yàlla yi lépp, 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 lépp ci loxo yonent bi la nekk. Moo tax Yàlla mayeetul, moo mu ne moo tax am naa xuddaat mu, dégg nga, man hadiya laa xam ne mu daat laa, man hadiya laa, jëmmi hadiya laa. Yàlla man la def may jëmmi hadiyaam, man maay maye. Aleykum salaam. Dégg nga, kullal ataaya wa adnaahu la gën a jege, wa ahlaahu ak la féete kaw yépp. May yi féetee kaw ak may yi féetee kaw, luy may yi féetee kaw, may yi nga xam ne mooy nekk ci alamul nubuwa, ak may yi féete suuf mooy nekk ci alamul wilaya, ak alamul arwa, alamul asba, alam yépp, may fi nekk yi féete kaw yépp. Bàyyi ne Yàlla jox na ko muy yonent Muhammadul awlaahu mawla kullal ataayaw wa adnaahu wa alaahu. Aawaahu Summa hadaahu waxtadaa nafaran bi hadihi wa bu'idal faqri aghnaahu. Aawaahu taf na ko. Ñu ne ca baayam bu ndaw ba. Summa hadaahu mu gindi ko. Faxtadaa mu gindee. Nafarun ay mbooloo, gindee ko nafarun ay mbooloo. Bi hadihi ca njubam ga. Ah? Naa ñëw, naa ko firi ba ma pare. Aawaahu taf na ko. Moom Yàlla moo ko làq. Ca fam ko làq. Ñu ne ca baayam bu ndaw ba ci saayir ma ne. Summa hadaahu mu gindi ko. Faxtadaa gindee ko na nafarun ay mbooloo bi hadihi ci njubam ga. Wa bu'idal faqri gannaaw bu mu ñàkkee. Aghnaahu woomal nañ ko. Seetal. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, loolu la bëgg a bàyyi wax. Wajadaka daalan fa hadaa. Wajadaka ailan fa axna. Léegi nag fa amal yatiima fala taqhar. Wa ama saila fala tanhar. Wa ama bi ni'mati rabbika, seetal ni mu indee ñett ak ni mu indaate ñett. Loolu mooy lan? Xam nga, ruuxu bi mu nekkee ci xaalamul arwaa, fu mu dëkk ak nu mel ak nu mu tudd. Biñ ko tafee ci xaalamul asbaa, ci asbaa bi, foofu la ko gindi. Moo tax wa najmi izaa hawaa maa dalla saahibukum wa maa xawaa, réerul de, xam na fi mu war a dal si. Seen xàndoo. Moo tax yonent bi moo ko yoon, moo tax kenn koo gis ci ñun xam ne nisba ci xaalamul arwaa. Nisba boobu buy wàcc si, biñ ne ko demal ci Habib, du teggi Habib mukk. Biñ ne ko demal ci Loo, du teggi Loo mukk. Biñ ne ko demal ci Bayse, du ko teggi mukk. Kenn ku ci nekk rek, nisba ba nga xam fële, nisba boobu moo tax maa dalla saahibukum, seen xàndandoo bi la koy, du saaba rek la xànd toon, yonent bi moo ñu ne ñu xànd ñun ñëpp. Ma ndaxte arwaa bi nga xamante ni moom lañ ebal ci fi ñu ko ebal, bàyyi ko ci moom. Maa de loolu dëgg-dëgg. Kon alam yajidka yatiiman fa aawaa. Kon ndaxte lu tax muy jirim? Ruuxu kuy bàyyam? Ko am jirim mooy ko amul bàyyi. Yonent bi kon nag dëgg-dëgg jirim ak saayir baatin googa dafa dikk jirim ak saayir gi jàngale ko rek. Kon moo la jël gindi la. Wajadaka daalan fa hadaa. Léegi ba ruuxu bi nekkee ci xaalamul arwaa, kan nga mën a xam, kan nga fa, kan nga la gindee ko? Fi mu ne kay, fi mu la mën a taxaw, ñu ne mu mën a xam ne lii mooy lii, lii mooy lii, lii mooy lii, lii mooy. Ndaxte yonent boo gisee malaaka yi, asmaa yi mënuñ ko woon xam. Booba ñoom xaalamul arwaa ruuxu rek a fa nekk, ruuxu nu mu tudd. Léegi nag biñ dikkee ci asmaa bi lañ mën a gindee ko, ah, kii mooy diw, kii mooy diw, kii mooy diw, kii mooy diw. Wajadaka daalan fa hadaa. Wajadaka ailan fa aghnaa. Amuloo woon dara, tey nag seetal xaalamul arwaa ni mu toll yëpp, ku ko moom? Ruuxu ko moom. Amuloon dara. Tey nag lépp loo daje rek, yonent bi ko moom. Lépp loo fi gis moomeelu yonent bi. Waaw, moo la moom, moom kuy xéeféer rek, mooy moom yahud yeeg moom nasaraan yeeg moom képp ko loo fi gis rek yonent bi, su ku ci yonent bi jógee rek nga joxe ko fi. Kon nag moom moom lépp. Kon nag bàyyi na, kon nag aawaahu taf na ko, wàcce na ko fa mu ko wàcce. Summa hadaahu mu gindi ko. Fahtadaa gindee ko xéena nafarun ay mbooloo bi hadihi ci njubam ga. Wa bu'idal faqri gannaaw bu mu ñàkkee aghnaahu. Dégg nga, alam yajidka yatiiman fa aawaa. Wajadaka daal, wajadaka seetal, fa amal yatiima falaa taqhar. Mooy ruuxu. Ruuxu, sa ruuxu gi ci yow, bul ko not. Xam nga ruuxu ku jub la. Gis nga ruuxu naankatu sàngara, ruuxu ko dëngul de. Ruuxu njaalokat, bakkan baa dëng de, waaye ruuxu ko dëngul. Dañoo not ruuxu nag ba dugal ko ci njaaloo, not ruuxu ba naan loo ko sàngara, not ruuxu ba rey loo ko bakkan. Waaye ruuxu moom bañoon na. Foo gis caay-caay ba gën a saay-saay, ruuxu ak na, ah, diw li ngay def baaxul de. Dégg nga? Kon nag falaa taqhar, bul ko not. Sa ruuxu gi, sa jirim bii, lim laaj jox ko. Wa ama saa'ila falaa tanhar, moom itam bakkan mooy kan? Bakkan saa'il mooy laaj sa bakkan bii. Bëgg na lekk, bëgg naan, bëgg set, bëgg solo, bëgg nangam, bëgg nangam, bëgg nangam. Itam bul wax na bakkan bi, yow itam dama la ci may dara. Moo tax ñun saadu Ibra, suudu bi nga xam ne mooy suudu Ibrahima ya, moom mooy suudu bi gën ci, moo tax muy milati, mais muy mila bi gën. Suudu Ibrahima mooy yaa dàqaa solo solukat yi, mais yaa gën a nekk jaamu Yàlla. Yow yaa dàqaa lekk lu neex lu koy lekk, Mais yow yaa dàqal yow soo lekk loolu neex ndax neexaayam ba, sol loo yére bu rafet bi ndax rafetaayam ba, dëkkaloo kër gu rafet gi ndax rafetaayam ba, walloo oto bu rafet bi ndax rafetaayam ba, yaa ngi koy war ndax lan? Fa ama bi ni'mati rabbika fahadis. Yow léegi kon moo tax loolu mooy suuru Ibrahima wa ama saa'ila falaa tanhar. Moo tax taale bàyyi koo dégg muy wow wooloo wala muy dëkk da nga xam ne du da man damay ci dugg, kooku du taale. Taale bàyyi dafay bëgg li gën a propre, moom lay bëgg comme ni ko bàyyi te alors mu ne dégg dafa bàyyi ne laa tajal yaddi maqluulatan ilaa unuqi wala mabsuutatan ilaa waj'al kaffi kadimati fi irsa ila ta ila ulaika wala jamii birik. Alors mun laa tatruk ataan tabara li ahadin min xaasik illaa wa sayatna tabara salik wa di fasalika wala farda adda habdu min abdik ila waqtil basatina wa simara wal ayawana wal ayna wal qusura kasratan tufiru luqula wa salika kulluhu fiika wa minka wa ilayka. Noonu mooy suudu Ibrahima. Taale Baay dafay nangu liggéey, day am fula, di solu, di lekk, di naan. Loolu mooy suudu Ibrahima. Kon nag wa ama saa'ila falaa tanhar, bu ko gëdd de, doo ko fi lekkee. Doo lekk nga li nga ëpp na, déedéet, bakkan bi jox ko, da ko jox. Waaw, bi ñëw tëdd nag léegi nag, wax dëgg Yàlla, boo dikkee ci pays bi nga xam ne pays mooy pays rubo bii nag, santal Yàlla. Fii caaxaan du fi dugal kenn, da ko sant, da ko sant nag. Allahu tahharahu wallahu arsalahu lil xalqi turran fama fi rusli sarwaahu. Allahu Yàlla tahharahu, setal na yonent bi. Wallahu Yàlla arsalahu, yebal na ko. Lil xalqi, ci mbindeef yi, turan ñépp. Fama fi rusli, amul ci yonent yi sarwaaw morom. Ku dend ak moom. Sarwaaw boobu, ku dend ak yonent bi amul. Moom nag yónni wuñ ko ci benn xeet, xalq yépp lañ ko yónni. Xam nga lu tax? Bàyyi ni muy waxee loolu mooy wax. Waxuñu yónni wuñ ko ci naas nit ñi. Kon day mel nit ñi. Seen nga melentaan, seen nga yoo, seen nga fel la gën a tuuti, ak la nga xam ne mënoo ko teg, lu am ruu ak loo am ruu, loolu yonent lañ yebal ci moom, moo tax loola nekk lil xalqi turan.
Xalq bi dafay dugal jameel.
Jameel xalqi, lépp luy mbindeef rek. Boo bàyyi xam ni mooy waxe, bàyyi mooy wax ci waxi wax nga xam ne mooy xam, moo xam xaq yonent. Loolu tax nag ñoom gis loo misri mu ne wa narhamu kullal xalqi hubban li rabbina. Ñun dañoo yërëm mbindeef Yàlla yëpp yi nga ne moo tax taalibaay bu agsi fii dootu néegati. Moo tax fii boo fi agsee dañ lay wax ne laa tadribu ahadan, laa tastimu ahadan, fa in duribtum fa sabrun. Ndax ki la dóor moo xamul ki mu dóor, waaye ki nga bëgg a dóor xam nga ko mooy kan. Nga xam ne balaa nga ko dóor yonent bi ngay njëkk a dóor, nga ne ah, baal naa la. Man dóor nga ma waaye baal naa. Moo tax ñun dafa bàyyi dafa innakum suburu, yéen buñ kat ngeen, bu leen dafay de. Moo tax waaye taalibaay boo xamante ni xuloog saagaante ak xeex rek, kooku àggagul ci de. Dégg nga? Allahu tahharahu wallahu arsalahu lil xalqi turan. Fa maa fi rusli sarwaaw ndennam. Qad istafa al Mustafa min Mustafa wa safa sal Mustafa wa safaw min ajli sarwa qurbaahu. Qad istafa, tànn na, al Mustafa, ku set ka, min Mustafa, ci kuñ setal, wa safa, set na, sal Mustafa, kiñ setal, wa safaw, set nañ ñoom ñëpp, yonent yi ak nit Yàlla yi, min ajli qurbaahu, ngir jege gi ñu ko jege. Ku set, jege gi nga jege yonent yi moo la set loo. Moom dafa set te ku ko jege set. Wallahu akramahu fi yawmi mawlidihi wa waqti nasatihi wa layla masraahu. Wallahu Yàlla akramahu, teral na ko kañ? Fi yawmi mawlidi, bés bu muy juddu ci saayir fii ci Màkka. Wa waxtu nasatihi, ak waxtu sosoom, wa layla masraahu, ak guddi rañaanam, ñetti kii yëpp, ba muy juddu, ba muy sosu ak guddi rañaanam yëpp, Yàlla daf koy teral. Wallahu arsalahu linnaasi ajmaihim xatma risalaati maa alaa wa axlaahu. Wallahu Yàlla arsalahu, yónni ko, linnaasi nit ñi ajmaihim yëpp, kuy nit Yàlla doon yónni na ci yow. Waxat arsalahu lil xalqi, rawatina nit na. Kii yónni humoom yi la, kii yónni xusuus yi la. Waaw, yónni gi mu yónni ci xalq yëpp humoom yi la. Yónni gi mu yónnee ci naasu, kooku mooy humoom yi bi, waaye kële xusuus yi. Ak mooy xusuus yi, kon mooy xusuus yi bi, yónni gi mu yónni ci nit ñi. Xatma risalaati, mot lig risaala gi, maa mbir ma màgg ala kawel ni yonent bi wa axlaa te seeral ko. Waa ju seera ngoo. Taabat sariratuhu, faaqat sajiyatuhu, qad tama suuratuhu, Wa tamma maanaahu. Taaba tey na sariratuhu jikkoom ja. Faaxat kawe na sëjiyatoo jikkoom, sariratu sekkerem yi ak jikko yi nga xamante ni moom la meloxee sa ji. Dégg nga day? Taabat sariratuhu faaqat sajiyatuhu qad tamma suuratuhu wa tamma maanaahu. Taaba tey na sariratuhu jikkoom ja, sirom ba. Faaqat kawe na sajiyatuhu jikkoy saahiram ja. Qad tamma mën na suuratuhu bindinam ma melokaana ba. Wa tamma mën na maanaahu. Dafa mat suuratan wa maanaan. Xam nga suura mooy haykal bi. Maanaa bi mooy ruux bi. Dégg nga, moom zaahiram ak baatinam moom mooy yëpp mat, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamat xawaariquhu, raaqat xalaa'iquhu, wal xalqu xaaliquhu, lawlaahu maa saaw. Jamat bëri na. Xawaariqu ay xar baax Yonent bi kenn xamul ñaata. Raaqat yéeme na. Kawe na. Xalaa'iquhu jikko Yonent bi. Wal xalqu mbindeef yi. Xaaliquhu ki leen bind. Lawlaahu bu taxuloon Yonent bi. Maa saaw du coobarewu. Bu taxuloon mbindeef yi. Bu taxuloon Yonent bi. Du coobarewu bind mbindeef yi. Billaahi. Te boo demee feneen da nga gis xam ne dëgg-dëgg Yonent bi moo bind yëpp. Waaw. Wal xalqu xaaliquhu lawlaahu maa saaw. Boo moo tax, balaa ngay xam xaqatu Muhammad yi, il faut ngay xuus ci waxi Baay ba di ko dégg bu baax a baax a baax. Muhammadun sayyidul kawnayni xurratuna wa kullu ma qad bada fa min ataayaahu. Muhammadun Muhammad sayyidul kawnayni mooy sangu ñaari nekk gi, mooy nekk duniyaa bi ak aaxira bi. Xurratuna mooy suñu xurra, mooy ki ñu weexal, mooy suñu pell, moo tax ñu nekk fi. Wa kullu ma lépp loo xam ne qad bada feeñ na nga teg ci bët. Fa min ataay mi ngi jóge ko ci may Yonent bi. Lii yépp loo fi xool, lu sa bët tegee rek, Yonent moo ne am leen, moo tax ñu jot ci. Amul lekk laa nag. Huwa alxabibu lasi asra alxabibu bihi Jibrilu qaadimuhu wal xaqu naajaahu. Huwa moom alxabibu moom dong, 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 al googu. Alu taxqiq la wala alu listigraq moom dong. Ñi ne dañu ayse. Alxaq wa huwa moom alxabibu mooy soppe bi. Alasi bi nga xamante ni asra rañaanee na ko alxabibu sopp bi ci moom. Asra rañaan na bii ci moom alxabib. Baatu isra ba tey nit ñi mënaaguñ ko firi. Subhaan la si asra bi habdihi. Yàlla moo def isra ci jaam ba. Ko xam tëjalilu zaati bil uluhiyati, wala nga xam tëjalu zaati bi xaqiqatul muhammadiya, da nga xamante ni dëgg-dëgg Yàlla. Kon waxuñ ne rañaanal nañ, dañ ne rañaan ne. Boo déggee ne dëgg-dëgg nag, waaye loolu ko amul Yàlla ak ko kii mënu ko dëgg. Boobu alxabibu alasi asra rañaan na alxabibu bii ci moom. Jibrilu, Jibril xaadimuhu surgaam la. Wal xaqu xaqu. Waay, waay, moo rafet nu muy waxitaane. Wal xaqu xaqu waxul xaqiqa ba. Naa jaaw di Yàlla. Xaqu moo dee ak Yonent. Waxul ne laahu, waxul ne rahmaan, waxul ne rëy. Wal xaqu naa jaaw. Billaay mooy dëgg. Baanat ajaibuhu, baanat xaraibuhu. Xam nga xaqu ak xaqiqa nit ñi duñ ko ràññee. Waaye foo déggee xaqu mooy Yàlla. Fa mu tëjali nag mooy xaqiqaam. Loolu mooy farqu bayna al xaqu wal xaqiqati. Kon nag boo déggee ñu ne xaqu, xaqiqa ba mooy jëm saatu xaq bi, ñooy jëm Yàlla. Xaqiqaam nag di xaq mooy fu xaqiqaam Yàlla bi nag mooy koy bi maanaam xaqu fi mu sax si mooy xaqiqaam. Fi mu sax si mooy fi mu feeñee. Boo bëggee gis Yàlla foo koy gisee? Ci Yonent bi. Talxaatil xaqi bil xaqi. Wa man yuti rasul faqad ataa laaha. Inna lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna laaha. Wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala. Kon foo déggee xaqiqa rek, xaqiqatu nubuwwati mooy wilaaya, xaqiqatu wilaaya mooy xilaafa. Kon xaqu noonu lay wàccee, xaqu nag fu mu wàcce bu boobaa xaqiqa ba dootul xaqiqa, xaqu lay nekk.
Loolu la. Fi mu ne xaqiqa, xaq fu mu wàccee, ba mu wàccee naka tey moom misaal la ko. Gis nga kii, gis nga deret bi. Bi mu dikkee de ndoxu manii bi. Léegi deret amut, manii dong moo am. Kon xaqiqa deret bi manii la. Mais gis nga manii boobu dafa dikk del nekkaat si at lu mu nekkaat deret. Kon xaqiqa manii bi moom itam dikkaat na, gis nga ko. Ifaadatika minka ilayka, gis nga moo tax maniyu ci deret la bàyyi ko, bu dikkee li muy njëkk a nekkaat mooy deret. Moo tax moom it mu dikkaat nekkaat ci xaqiqam de deret. Gis nga kon nag bàyyi ne fa taaha rasulaay mursila saati yi muridu fa, gis nga kon loolu il faut nga xam xaqiqa yonent bi nga xamante ni ko bàyyi di firee pour nga mun a xam. Leneen léegi nag moom deret moomu lim njëkk a defaat moom fu mu bàyyi koon ci suuf, moo tax mu nekk daal di nekk nag, daal di nekk suuxu yàpp. Kon léegi deret mi xaqiqam mooy suux bi, nii lañ nekkee ci xàqu ak xaqiqa, nii la ñu nekkee. Kon bu boobaa boo demee te lii boo ko déggee ci ngay mën a déggee sirul akbar bu ñu ko firee, ci ngay mën a déggee waxi bàyyi bu ñu ko wax nga ko fa tajala xaalaa haahooti fa huwa huwa wa hiya hiya, fa suma tajala xaalaa laahooti fa huwa huwa wa hiya hiya, suma tajala xaalaa jabaruti fa huwa. Loolu lan ngay xamee lan moo tax fa huwa huwa wa hiya hiya? Loolu luy loolu? Waaw, waaw. Yaa man huwa huwa wa huwa huwa. Yooyu yëpp ñi ñu ko bëgg a wax mooy ñi ñu bëgg a waxaat te mënuñoo wax ak ñoom. Ñu wax ñu bàyyi ko yëpp ci huwa rek. Waaw. Ndax seetal, inna laaha wa malaa'ikatahu huwa allazi, inna laaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuhaa allaziina aamanu. Seetal, huwa al-awwalu wal aaxiru wa zaahir baatin. Huwa mooy awwalu, mooy aaxiru, mooy faat. Seetal bi mu dikkee ne huwa allazi yusalli alaykum wa malaa'ikatuhu liyuxrijakum mina zulumaati ila nuur. Seetal huwa dikkaat di huwa. Huwa gële mooy nekk ci kaw, huwa gii dikk ci suuf. Waaw, noonu mooy, noonu ngay xamee waxi gaa yi. Dégg nga de? Jamat xawaariquhu, raqat xalaa'iquhu, wal xalqu xaaliquhu, lawlaahu ma saa. Muhammadun, Muhammad sayyidul kawnayni mooy sangu ñaari nekk yi. Xuratuna mooy suñu xura pelle bi. Mooy suñu weex, xura mooy li fasu jëbu weex. Moom lañ ko tuddee mooy pelle, waaye dëgg-dëgg mooy suñu ki ñu weexal. Wa kullu ma qad bada, lépp loo fi gis, fa min ataaw, mi ngi bàyyi ko ci may yonent. Moo tax ñu koy teral. Huwal habibu, mooy soppe bi moom dong, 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 dong nag. Allasi asra al habibu bihi jibrilu xaadimuhu wala qunaa jaaw. Baanat bir na ba ajaibuhu. Baanat bir na xaraibuhu, way tumaranke.
Wal habibu.
Ah, fati bu onsun. Fati kii bu onsun, yow da ngaa tardé jàng, déglu ñu. Fati kii bu onsun kuñ leen la, lowoo ñel ko, wati kii sarayaahu mooy ay rañaane kaayam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa tilka raafatuhu, wa tilka minnatuhu, wa tilka hijratuhu, wa ti matayaahu. Wa tilka yi lële raafatuhu mooy ñëwintam ga. Wa tilka lële minnatuhu mooy xéewalam ga. Wa tilka këla hijratuhu mooy gàddaayam ga. Wa ti lii matayaahu mooy ay waruwaay yi nga xamante ne mooy waruyaan bi. Yuli bila sababin, yuti bila ajabin, yaafoo bila qadabin. Fati ay sajaayo billahi way wu neex a ngi nii. Yuli moom moo yëkkati ko, moo yëkkati nit. Yonent bu ko neexee léegi mu teg la ca kawi kaw. Bila sabab bi ci lu benn sabab, yaa ma neex rek mun naa ci yéege naa la. Yuli day augmenté nit. Bila sababin ci lu ko defalu dara. Yuti da ngay jox milliard bila ajabin ci du ko yéem. Yaafoo da lay baal bila xadabin te merewul. Xam nga nit dana la baal fekk mber maa nga def ca xolam. Yonent bi di def loolu moom. Yonent bi dafay jàgge, dafay bale. Dégg nga xafu, dégg nga ba ko jëlale. Fa afoo wasfaxoo. Moom dafay jéggale te day jëlale. Kon moom dara la baal te mer desu ca xol ba. Bàyyi ne fa tii lii ma wax leen de sa jaay rek, billaahi wallaahi tallaahi, bàyyi na su ma mën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ay waa ji, yow kaar sax, xam nga Yàlla ko wax kaar. Laa ilaha illallah. Wuy. Laa ilaha illallah. Fa tii lii may la wax sa jaayaaw ma jikko yonent. Wa tilka taybatuhu, sabyatuhu, wa tilka dawmatuhu, wa tilka talaatuhu, wa saamu xayyaaw. Wa tilka lii ma lay wax maa ko sabyatuhu, kéel gaa ngi nii. Gi nga dégg ñu koy nettali. Wa tilka dawmatuhu, garab yi dox jëm ci moom. Wa tilka talaatuhu mooy fenkteem. Wa saa kii Lii muhayaaw mooy karkanam, ki karkanam baa ngi ni jëm yonent bi. Dégg nga? Wa tilka makkatuhu, wa tilka taybatuhu, wa tii tilaawatuhu, wa saaka jadwaahu. Wa tilka lële makkatuhu, Makka ne Makkaam gaa ngi ne le. Wa tilka fële taybatuhu mooy fa gaayam fa ñu ngi ne ci xaj xujaajaan fa. Wa tii fii, wa tii lii tilaawatuhu mooy liñ tiim yi, liñ tii lii tilaawatuhu mooy li mooy jàng, mooy Alquran. Wa saaka lii may wax jadwaahu mooy may yonent bi. Barhaamu maadihuhu, barhaamu xaadimuhu, fati madaihu, wati xataayahu, xataaya du xataayahu, xataayahu la defe naa. Wala xataayahu, xataayahu de la ko bind. Barhaamu, barham maadihuhu mooy kii tagg yonent bi. Barhaamu, barham xaadimuhu mooy surgaam. Fati lii madaihu ay taggi yonent bi la. Wati ne xataayaahu ay ñaaw teefu, wala boog bu fekkee nañu firi ko ay jéego boog, ay mbindam boog, ba tey baax na, waaye daal xataayaahu ba tey baax na, xataayaahu ay jéegoom la nag. Dégg nga? Ma daay wati xataayaahu ay jéegoom la, xataayaahu foofu du firi mbind, jéego la nga koy firi. Jéego yi maanaam doxalinu yonent bi ak ay jéegoom a nga noonu. Wati safaatuhu, wati risalatuhu, wati fasaxatuhu, wati sanayaahu. Wati lii ma lay wax safaatu ci noonu baa wati risalatuhu gaangoog, wati fasaxatuhu waxam ju mën a fasa, mën a waxam jóg. Wati lii sanaayaahu ay taggam la. Wati lii sajaayatuhu, sajaatuhu njàmbaaram ga la. Wati lii basaalatu ñemeem ga la. Wati lii karaamatuhu teraangam la. Wati lii wasaayaahu ay dénkaalam la. Wa salli ya rabbana wa sallimana ala hasal habibi wa kammil rabbi busraahu. Wa salli, Yàlla na nga def salaatu ya rabbana wa salliman ala hasal habibi ci soppe bii. Wa kammil, Yàlla na nga matal rabbi sama borom busraahu ndigal bi nga xam ne mooy mbég fi yonent bi, Yàlla na ko matal sallallahu alayhi wa sallam. Wa salli ya rabbana wa sallimana ala Muhammadin ci Muhammad. Warsuq, na nga warsagal alxubay na njaam si de Ibrahim luqiyaahu dajeeg ak yonent bi. Yàlla na nga may jaam si mu dajeeg yonent bi. Xam nga wax yu bàyyi ci bëri, xam nga ne lu jiitu muy kii, waaye dañu arrêté, wax leen, dañu wax ak ñii ko pour ñu arrêté. Wooti, dégg nga, warsuq ubayda luqiyaahu dajeeg moom. Wa salli ya rabbana wa sallimanna ala maahi dalaali lasi qad baana oliyaahu. Wa salli ya rabbana wa sallimanna ala maahi dalaali. Yàlla na nga def sa salaatu salaam ci nga xam ne mooy ifan séréer, allasi ki nga xamante ne qad baana bir na oliyaahu këram. Wa salli ya rabbana wa sallimanna ala Muhammadin warsuqan barhaamu buxyaahu. Yàlla na nga def sa salaatu salaam yow soo borom ci Muhammad, warsuqan na nga warsagal barham, barham buxyaahu li nga xamante ne mooy càkkuteef ak ñun ñëpp. Yàlla ñu Yàlla jox suñuy càkkuteef. Muhammadun baharal akwaan say simatuhu taabat urumatuhu waraaqa mabhaahu. Muhammadun Muhammad bahara nen na al akwaanu nekk tiifi siimatuhu jikkoom ja melokaanam wu rafet. Taaba tey na urumatuhu cosaanam. Waraaqat yéemu na mabhaahu taaram ba, bahaawu mabhaahu rafetaayam. Muhammadun xomdati, Muhammadun wasari, ana tufayluhu wabni masay musammaahu. Muhammad, Muhammad xomdati mooy sama kenu. Li ma téye ba ma taxaw, Muhammad la. Muhammad, Muhammad wasari mooy sama ndëgër laay. Ana man Ibrahim tufayluhu may xale bi koy xaaraan. Wabni samay doom yépp musamaahu ay toomaam la. Muhammad Nasir, Muhammad Hadi, Muhammad Mahi, Muhammad Makki, Muhammad, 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 sama doom yépp ay turandoom la. Muhammadun Ahmadun Mahi, wa haasiruna Muhammadun aqibun akrim bi asmaahu. Muhammad la, Ahmad la, Mahi kuy ifance la, wa haasiruna mooy ki nga xamante ne mooy dajale, moo ñu ëmb ñun ñëpp, mooy haasiru. Wa haasiruna mooy ki ñu ëmb ñun ñëpp, moom yonent bi. Muhammad, Muhammad xaaqibun mooy xaaqibu, mooy xaaqib mooy ki wuutu Yàlla ci fa Yàlla ga Yàlla xeexee, moom mooy xaq, loolu tax ñu di ko xaaqib, mooy wuutukat bi. Akrim yéemul ak teddaange asmaahu ay turu yonent bi. Muhammadun soo ko xamut basarun mbindeef la de, waaye lay sëkkal basar nekkul comme mbindeef yi de. Dégg nga, asirfi gu set wicc nag, asirfil xaqiqi bi maanaam mooy ki set xaqiqa, xaqiqa bu set wicc la moom yonent, waaye duut comme nit de. Wa rabbi, sama borom, Taaha, Taaha samaahu moo ko tuddee Taaha, Yàlla moo ko tuddee Taaha. Ndax lan? Moo ne ko tax jogil haa ci kaw suuf, haa ci lépp, tax jogil haa ci lépp.
Moo Yàlla ko sant, Yàlla ko tuddee tur woowule. Salal ilaahu alayhi fa huwa safwatuhu musalliman ma ahaajal baala zikraahu. Salli, Yàlla na def salaatu al ilaahu Yàlla alayhi ci moom, foofu moom safwatuhu mooy ki nga xam ne mooy sellam. Musalliman, maa ngi def salaam, ma mu musal ko, ma ahaaja feeg yëngal na albaala xel ya sikraahu tudd yonent bi. Feeg tudd yonent bi mi ngi yëngal xel yi, Yàlla na Yàlla def salaatu ci moom ak salaam. Wasalli yaa rabbana wasallimanna ala Muhammadil Mustafa ma taaba maxnaahu. Yàlla na def salaatu ak salaam ci yonent bi ala Muhammad al Mustafa maa taaba feeg tey na maxnaahu fi nga xamante ni mooy këram nga, feeg teen fay nekk rek, yàlla na Yàlla def salaatu ak salaam ci moom. Wasalli yaa rabbana wasallimana ala mu'til ataaya bi yumnaahu wa yusraahu. Yàlla na di Yàlla def salaatu ak salaam ki nga xamante ne ala mu'til ataaya, ki nga xamante ne mooy joxe may yi, bi yumnaahu ndey jooram, wa yusraahu ak càmmooyam. Mi ngi tibb ci ndeyjoor di joxe, mi ngi tibb ci càmmooy di joxe. Bi maanaa ci xëtt nubuwwatu bi ci ay tibb di joxe ak ci tibb ëtt wilaaya bi, ñoom ñaar yëpp boo déggee bal yadaahu mabsuutataani, foo ko déggee rek mooy nubuwwatu bi, wilaayatu bi, mi ngi tibb ci ñaar yëpp di sànni. Wasalli yaa rabbana wa sallimana ala Muhammadin man bara qalbi wa ahsaahu. Yàlla na Yàlla def salaatu wa salaam ci yonent bi ala Muhammad, man mooy ki nga xamante ni bara moo yett qalbi sama xol man Ibrahima, wa asxaahu te moo ko wéral, mooy ki feebar loo xol bi, mooy ki wér loo xol bi. Yàlla na Yàlla def salaatu wa salaam ci moom. Wasalli yaa rabbana wa sallimana ala Muhammadin man safa jismi wa adnaahu. Yàlla na Yàlla def salaatu wa salaam ala Muhammad ci Muhammad, man mooy ki nga xamante ni safa moo saafara jismi sama yaram, waaye wa adnaahu moo ko feebar loo ndax mbëggeel gu ëpp gi mu ko bëgg. Wasalli yaa rabbana wa sallimana ala Muhammadin waqbalan minni taxay dégg nga taxay yaahu defe naa ne wala. Wasalli, Yàlla na def sala yaa rabbana wa salliman ala Muhammad ci Muhammad, waqbalan, Yàlla na nga nangu mi ci man taxay yaahu ay nuyoo yi nga xamante ni maa ngi koy nuyu. Wasalli yaa rabbana wa salliman ala Muhammadin wa bi qalbi saara maswaahu. Yàlla na Yàlla def salaatu ak salaam ci yonent bi ala Muhammad wa bi qalbi sama xol bii man Ibrahim saara la mujj maswaahu saxookaay yonent bi. Yonent bi mi ngi fii nii nii fi la toog si tey ndemum fenn. Wasalli yaa rabbana wa sallimana ala Muhammadin wahdi bi xomri biru yaahu bara yaahu. Kon wasalli yaa rabbana wa sallimana ala, Yàlla na nga def salaatu salaam ci ala Muhammad, wahdi na nga gindee bii ci man Ibrahim xomri sama diit dund baraa yaahu mbindeefam yépp, Yàlla na leen gindee ci Ibrahim. Amin ya rabbal alamin. Wasalli yaa rabbana wa sallimana ala Muhammadin wa sihaabin summa mawlaahu. Yàlla na Yàlla def salaatu ak salaam ci yonent bi Muhammadin wa sihaabin summa mawlaahu, topp bi nga xamante ni moo nekk de ay mbaa Yàlla wala aydan saada wala.
هاج في القلب الاشتياق قديم للذي أعلاه جليل القديم.